Mbokk internet Allô Sénégal, jaa ngeen jëf, rafetlu nañu ànd beeg topp bi di leen ci kàccal ci seen actu di net. Ñu daal di ko door ak fin épisode bu Babel. Nemmeeku woon nañu ne tàkkusaanu Babel fee ci esplanade bu Grand Théâtre lañ ko daal di amaloon, waaye nag ñu bëri di laaj ndax kan moo comprendre dernière partie bi. Mu mel ni rek ñenn ci ay Sénégalais daal dina lëndëm ci seen bopp deewu Fatou Bintou Ndiaye Thiam bi, ana lan moo ko waral? Waaye it ki nga xam ne rek mooy yaay ci Xalil, nekk goro ci Fa Bintou, ana lan moo tax jëf ji nga xam ne rek tegoon na ko Fatou Bintou Ndiaye feeñul? Loolu nag nee na war nañ leen cee indil ay explication, waaye it wax leen ndax fa dafa dee réellement wala rek deewul. Loolu it nee nañ bëgg nañ ci am li nga xam ne rek moo leen leera. Ñu desandi ba léegi ci tàkkusaan boobu, ñu gis couple heureux, ki nga xam ne rek mooy Khalil ak Fa, ñu def seen entrée bu explosive. Waaye nag gannaaw entrée ba nag, Sénégalais yi fi ñu toll nii la ñuy sàkku ci ñoom ñaar mooy rek ñu daal di nekk daal di takkante, ndax rek Sénégalais yi rek tax loolu lañ leen ñaan. Waaye it ñu gis fa présence su Adja. Adja nag nekk ci série Adja, ñu nemmeeku ko moom nag mu daal di ñëw ak robam bu blanc bu rafet, waaye it ak saagam bu rouge bu rafet bi nga xam ne rek yor na ko, bijoux yi nga xam ne rek ma ngay briller de mille feux, rafet loolu tàkkal la. Leneen it daal dañu ko waxtaanee foofu ca tàkkusaan ba gannaaw ba ñu fa nemmeeku ay artistes yu bëri, ñu daal di ci gisaat keneen, Amina de la série Famille sénégalaise. Moom nag gannaaw prank ba nga xam ne rek tegoon na ko Sénégalais yi, moom nag dellu si waat na ca loolee di rek jéggalu képp koo xam ni xuloo nga ca wala nga xeex ca. Waaye it di ñu daal di ko laaj ndax loolee amoo ci problème ak sa jëkkër, mu ne musu cee réeroo ak moom, lépp loo xamante ne rek coow la jëm ca loolee, nee na moom jëkkëram daal dinañ ca déggoo. Gannaaw loolu it dañuy daal di souhaiter un heureux ménage à Jay. Jay nag nekk ab célèbre tiktokeuse boo xam ne rek marqué na ay empreinte ci TikTok bi, nekk influenceuse boo xam ne rek ràññee nañu ko. Waaye it mu daal di initier turu jëkkëram, daal di defub N. Ba mu defee N nag la nit ñi daal di découvrir, daal di ne njaxate la. Loolee nag dañ ko daal di publier. Gannaaw loolu it Racky Aïdara daal dina assumer relation ak ki nga xam ne rek mooy Doro Gueye mi nga xam ne caabi de ko féete ginnaaw. Waaye it gannaaw ba ñu gisee déclaration boobu, moom Racky dañ koo mel ni ku gis rek mu daal di heureuse, maanaam dafa mel ni rek yéen boo xam ne daf ko yéen woon bay daal di ko ajjeeku. Ci sëy la ñuy desandi, ndax Chérifou gis nañ ko ak benn tubaab, ñoom ñaar nag seen complicité fi ñu toll nii jaaxal na Sénégalais yi, ñi naan sëy am na ci seen digganteem déet, ndax photo bi nga xam ne rek gis nañ ko, ñu gisandoo ko noonu, Chérifou daal di sëgg sëgg bu xóot nag. Loolee tax ba Sénégalais yépp daan ci pointé du doigt. Leneen it daan ci àddu muy concert bi nga xam ne rek waa Akhlou Brick amaloon nañ ko fii ci Mbour, ñu gis ci présence su Ndaxte Lo. Ndaxte Lo nekk ex ci Max Yo Mbaye, moom nag daal dina def foofu feu et flamme, daal dina fa way lu neex muy club ëpp bi nga xam ne rek mooy wayam bi nga xam ne tendance la te YouTube sax daal di ko placé deuxième ci ay li nga xam ne rek mooy moroomam. Moom Ndaxte Lo nag ma ngay rassuré waat ay fansam te di leen wax rek ni leneen moo ngi koy wàcc lu rëy rëy. Gannaaw loolu it daañu àddu jëm ca jëkkëram jooju, wala sax ñu daal di àddu jëm ca Akhlou Brick bi nga xam ne rek daal di nañu clashat ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé ci li nga xamante ni rek mooy seen concert boobu. Mu mel ni rek game bi fi ñu toll nii daal di na yënguwaat. Gannaaw loolu ñu daal di àddu jëm ci Italie fii ca Mario Mbaye, moom nag mi nga xam ne teewoon na ci soirée Wally Seck bi wala sax ci concert u Wally Seck bi, waaye nag daal di fa def ba batterie bu rëy. Mu mel ni rek ba ndaxte génnee ay révélation ci ki nga xam ne rek mooy Mario Mbaye, moo ngi doog a apparaître ci toile bi. Ñu nemmeeku ko fay ci Italie, mu daal di ànd ak le golden boy de la musique sénégalaise, daal di ko jox ab koppar gu bëree bëri bëri. Gannaaw loolu it dinañu desandi ak le golden boy, moom Wally Ballago Seck mi nga xam ne rek ma nga fee ca Italie, waaye it di ko dëbb ba mu mokk. Jamono ji ngeen gis ful bi nga xam ne rek daal dina fa am, maanaam ndaje bi nga xam ne rek Wally Seck dajale na ko képp koo xamante ni fansam nga foofu ca biir Italie. Gannaaw loolu daañu àddu jëm ci première place bu Momo Dieng bi nga xam ne rek YouTube tendance daal dina ko jox, moom Momo Dieng ak wayam boobu di saf na ba noppi ak kenn du sàppali. Mu mel ni rek kenn sàppalewul, ndax fi ñu toll nii jëlee nañ ko ca quatrième daal di ko yóbbu ca première, mu daal di xëccoog ki nga xam ne rek mooy Viviane place ba. Gannaaw loolu daañu àddu dem ci Korka Dieng. Korka Dieng nag daal dina génn ab clip bu bees tàkk, daal di ko dippee Namm naa la. Namm naa la nag la daal di wax, namm naa na googee it nekk loo xam ne lu neex loolu Sénégalais la fi ñu toll.
Nii nag clip boobu daal dina disponible, ñu mën ko am ci toile bi yëpp. Astar moom it la ñuy daal di addu, Astar l'américaine la ñuy daal di addu. Moom it nee na du lourd se prépare, maanaam mi ngi waajal sénégalais yi loo xam ne bés bu ko sottee rek sénégalais yi dinañ am contentement, amit mbégte bu baax a baax gannaaw prank ba nga xam ne rek amaloon nañ ko moom Astar. Gannaaw Astar daañu waxtaan jëm ca Mbaye Diagne. Mbaye Diagne nag dafa daal di ci jëpp parking ni ke dimanche, yaayam ñëw nag ñaanal ko ba mu jooy fa jooy metti. Mu mel ni rek li nga xam ne mooy ñaan gàllaaj la ci doom. Leneen it daan ci addu ki nga xam ne rek mooy Kalista, ñu gën koo xam ci Ndeye Marie série Karma. Moom nag daal dina def annonce am ni dina retourner ci série boobee nga xam ne rek dañ koo dakkaloon di Yaay 2.0. Loolee nag nekk loo xam ni ñëpp fi ñu toll nii daal dinañ ko rafetlu gannaaw ba mu amee ab bébé, gannaaw ba mu amelee ab ngénteem daal di raaroon loolu. Moom Ndeye Marie nag daal dina defaatub annonce ni dina ñëw ci série Yaay 2.0, nañ ko xaar. Gannaaw loolu people bi nag dañ koy daal di ndar keppi ak benn tiktoker boo xamante ni rek moom ay xaju pitbull lay wal lay daal di yar. Moom nag nee na loolu passion am la, waaye nag li nga xam ne rek mooy xaj yooyee ma ngi koy jaayee 6 millions. Foofu la ñuy ndar keppee bloc d'information jëm ca people, daal di àddu ca société. Société nag ñu daal di ko door ak nakar ak tiis bi nga xam ne rek bokk nañ ko ak waa Marodi yëpp, muy Dame Ndiaye. Ni ko démb rek la daal di génn àdduna, ñu di ko ñaanalaat fa mu jëm gën a ko fuuf rek fi mu daal di jugee. Ñu daal di xamit ni accident la daal di def ci moto, ñu koy ñaanalaat Yàlla bu baax a baax. Gannaaw loolu it daañu àddu jëm ci arrestation ASBS. Moom nag daal di nañ ko arrêté nekk samedi la ñu jot information yooyu mu nekk di circuler. Waaye it ñu gis beau geste bi nga xam ne rek Ngaaka Blindé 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 bi daal dina ko amal, waaye it nee na ko maa ngi lay soutenir bu baax a baax. Rozikia Traoré nekk koo xam ne it fii ci extérieur lañ ko envoyé mandat d'arrêt. Moom nag kaka ko amal rek du kenn ku dul ab jëkkëram, ndax bu ñu nemmeekoo ay kaddu yi nga xam ne rek taataan nañ ko ci moom, moom nag ma ngay wax ni ay doomam la daal di téye, jëkkëram nag daal di ko porte plainte ngir rek mu indiwaat doom yooyu nga xam ne rek yóbbu na leen biti réew. Leneen ci biir société daañ ci àddu ak li nga xamante ni rek mooy turandoo Modou Mbaye. Modou Mbaye nag de la 2STV, di doom ci Bekkaay Mbaye. Moom nag turandoo boobee la ñu daal di violenté pare violé ko. Ku amal lu ni mel nag mooy ka nga xam ne rek ca koñ ba la daal di dëkk, maanaam voisin yaay ji la, da ko koo dénkoon. Waaye nag gannaaw ba mu ko dénkee, moom nag ay atam toll ci 30 ans, muy sàkku xale boo xam ni ay atam toll lu dul ci 7 mois. Fi mu toll nii nag ña nga amal yoon ci seen diggante, mu mel ni loolee nekk na à la unité, ñëpp di ca addu. Gannaaw loolu daañu addu jëm ci Amina. Amina moom nee na cherche le père de son bébé. Moom nag nee na da doon sangu ci piscine daal di ëmb. Fi mu toll nii tembe papa yi doomam lay daal di wër ak ko ci mën a jàppale. Gannaaw loolu dinañ dem fii ci Mbuur ak la nga xam ne rek mooy mbaraan ba nga xam ne xale bu jigéen doon na ko amal. Mbaraan boobu nag daal di ko jural 3 ans d'emprisonnement ferme, ndax da doon xeex ak waaja ba sax waaja ñu ne mi ngi ci duggante dund ak dee, ba sax moom moomee ñu ngi ko rek amal ab mandat d'arrêt, moom moomu di xale bu jigéen ba amaloon mbaraan moomu. Gannaaw loolu daañu àddu jëm ci Covid 19 bi nga xam ne rek fi ñu toll nii c'est à la une, yëpp it ña nga àddu da ca jëm di wax ne rek pèlerin yi nga xam ni ñoo jóge fee ca Makkatal Mukarram ñoo ko daal di indaale. Gannaaw nag 20 voire 60 % bi nga xam ne découvrir nañ ko ci loolee, ba sax ñu ngi ne est-ce que duñu dakkal lépp loo xam ne nga nale la ci ñi nga xam ne rek ñooy ujaat yi. Gannaaw loolu it ñuy jàllewaat bu baax rek ñi nga xam ne ñoo ca ñàkk seen bakkan fee ca Makkatal Mukarram, di wax rek ni aj bi nga xamante ni tey mooy aj bu nangu moom la ñuy faral di wax loolu, malgré que ni metti na loolu. Ñuy jàllewaat képp koo xam ne rek am na ci xarit, mbokk wala am di jàmm. Gannaaw loolu it daañu addu jëm ci prix mburu mi nga xam ne fi ñu toll daal di woon nañ ko wàññi, gannaaw nag ba nga xamante ne mooy Conseil national de la consommation daal di defee ndaje ngir rek mën a amal lu ni mel ca vendredi ba. Ñi nga xam ne rek ñooy producteurs yi nag nee na ñoom nag du ñu wàññi mburu mi benn yoon, jaral na leen sax ñu arrêté li nga xam ne mooy production yi. Ñu daal di gisit ni prix yi lu toll ci dëwlin daal di nañ ko wàññi, 20 litres bi ñu ngi koy jaayee li nga xam ne mooy 18 700, en gros bi 17 500, kilo ceeb nag ñu ngi koy jaayee 410 francs, suukar 600 francs lay jar. Waaye it li nga xam ne mooy ciment mi ngi jar 3550. Mu ngi noonu ci li nga xamante ni rek mooy prix yi nga xam ni daal di nañ ko Génne jëmale ko ci lu ni mel. Gannaaw loolu it daañu àddu ci problème yi nga xam ne rek moo dox ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne rek mooy Maimouna Ndour Faye. Moom nag nee na moom problème bu lempo du problème am fi mu toll nii. Xaalis ba nga xam ne rek leboon na ko jëmale ko ci teleem boobu, moom la war a fay le 7 wala sax le 8 juillet lañ leen war a jugé. Loolee nag ay kàddu Cheikh Bara Ndiaye la yoo xam ne rek moo ko yëkkati teg ko ci kawam. Waaye it dossier Prodac ba fi mu toll nii it nekk na à la une. Ñëpp naan li nga xam ne mooy rapport am na, après rapport am na. Fi mu toll xelum sénégalais yi daal dina lëmbaajoo ba ci ñaan nag ab li nga xam ne rek mooy leeral gu leer a leer. Bu ko defee kenn ko ci nekk it mën a xam ana fan rek nga daal di féete. Ñu daal di gis it génn ci wàllum politique mi, daanaka dugg ci wàllum tàggat yaram, sport. Combat royal, premier face to face Modou Lo ak Siteu fee ca place du Souvenir lay amee le 5 juillet incha Allah. Waaye it Ama Baldé vers Gris Bordeaux, mu ngi noonu. Combat boobu it daal nañ joxe avant goût bi, mu mel ni rek ku jum daanu. Jaa ngeen jëf.